أكرم ضيفي جارا كان وزارا يا معين عن خادم من قبل أوزارا.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم تسليما. وهب لي التبصير والتلاوة وهب لي التجويد والحلاوة. Mbokki julliti, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi al Cheikh Mouhamadoul Mountakha Basir, ayadahu llahu wa nasarahu, suñu borom yàggal ko fii mu ànd ak wér. Ñaanal ko Serigne Cheikh Amdi Modou Mbenn mi nga xam ne moo toogee jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall moom tamit. Di ñaanal mboolem kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi, muy kilifa diine ak kilifa aada yi. Dellu siwaat nañu ci seen kër gi di Ndereb TV, ci seen émission bi nga xamante ne nii moom la ñuy wax Jotaayu Taalibe. Muy émission boo xamante ne nii yaakaar naa dootuñu présenté li ko tax a jóg, waaye doon na loo xamante ne nii lu am solo la, ndax buñ tuddee Jotaayu Taalibe rek kon tënk na lépp. Tey jii nag ñu ngi dellu si ànd ak koo xamante ne nii waxuma la ñu ne diw la rek, waaye bu ñu waxee liñ toftal ci ginnaaw rek jàpp naa ne dinañ koy teewoo, muy sëñ Abdoulaye Diaw Xasaayid, dëkk Touba Refane. Bu ko defee, comme niñ ko junjee rek, dañ leen di bàyyi ngeen nuyonte ak suñu gànnu tey bii muy sëñ Abdoulaye Diaw Xasaayid, digtal leen li nga xamante ne nii mooy nuyoo bi jóge ci moom jëm ci ñi nga xam ne ñoo safoo kër gi di Ndereb TV, waaye rawati ñi nga xam ne ñooy topp émission bi di Jotaayu Taalibe. Sëñ Ablaye, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare, di la jox sa wàccuwaay, di la wax ñu ngi lay bàyyi nga nuyoo ak ñi nga xam ne ñoo lay topp ci kër gi di Ndereb TV.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Ousmane, ñu ngi lay delloo ab nuyoo, di la siyaar bu baax, di nuyu mboolem équipe bi yëpp, di nuyu Serigne Saliou Sène mi nga xam ne moo yor wàllu caméra bi ak ku baax ki mu àndal, di la jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di am mbégte lool ci jàkkaarloo ak yéen ci bërëb bi nga xam ne mooy Ndereb TV, di sunu télé, di sunu lépp. Yàlla dogal na mën naa ne lu yàgg boobu ba léegi sëñ Saliou ñu ngi ciy waxtaan, fu nu daje rek mu ngi may soññ, waaye tey la ko sunu borom bi soog a dogal. Kon nag ñu ngi leen di siyaar bu baax, di am mbégte, waaye di nuyu bu baax tamit samay wëllëre, samay xarit yi nga xamante ni ñoo ñëw ànd ak man ci émission bi, jóge ba Touba, ñëwoon tey ci bésu Sëriñ Modou Gallass Mbaye bi Masalikul Jinaan, di ay samay xarit, di samay wëllëre, ñu bokk nekk ci xasida yi, ñoom itam ñu doon ay jàmbaar lool. Sëriñ Gora Gueye xasaayit, Sëriñ Mouhamadou Lamine Mbaye xasaayit, Sëriñ Gueye di Gueye xasaayit ak Sëriñ Jibi Seen mii, ñoom maa ngi leen di siyaar bu baax, di am mbégte bu baax nag. Bisimilah.
Jërëjëf mbokk yi, dégg ngeen sëñ Ablaye ñi nga xamante ne nii noonu la duggee ci jotaay bi, waaye xam naa bu ñu ko tuddee tudd xasida faw rek kon jotaay bi dana am ay yëkkatee xasaayid.
Bisimilah yi may ñaan Yàlla mi dina ma xel mu jub ba su daan déglu way wi maare.
Bismillaahi may ñaan Yàlla mi di rahma.
Dëgg la, xel mu jub ba su daan
déglu way wi maare.
Bismillaahi may ñaan Yàlla mi dina ma xel mu jub ba su daan déglu way wi maare.
Bismillaahi may ñaan Yàlla.
Ma bëgg Sëriñ Fallilo man ba su daan déglu
way wi maare.
Bismillaahi may ñaan Yàlla mi di Rahmaan xel mu jub ba su daan déglu way wi maare.
Bismillaahi may ñaan.
Ana soppey Sëriñ Fall
ba soo daan déglu way wi maare.
Way ku Yàlla baaxal war na waaju xel dem sa xol i ñaanul ba nga doon kuréere.
La baaxal waru na waaju am xel.
Dëgg la sa xol ñaanool
ba nga doon kuréel.
Baru mu mel ni ji waay duñu ko am ni jaay. Sunu meme du na saay moom la nuy xawaare. Sëriñ Fallu ay gaddaane war na gaay na ne. Fallu rek leen ne way wi am na seere.
Fallu ay gadaane
war na gaay nax ne.
Dëgg la, Fallu rek leen ne way wi am Abi mi taw ci jal bi da daje be korbe réew mi loof ba xiibe tar ba mag ñi reere.
na seere. Mi toog ci jal be daa
daje be korbe.
Dëgg la, réew mi loof ba xiibe tar
ba mag ñi reere.
A ñépp nan ko Mbàkke yow mi xew teke ñoo ngi ñaan nga tegge fi na ji fi joore.
Ko Mbàkke yow mi xaw te tege.
Waaw waaw, ñu ñaan nga tegge fi na ji Arambu raf la dem na xim na menga dootul Mbàkke yaa sañ li fi ay jaloore.
fi joore.
Raf la dem na xif ne
Mengu dootul.
Waaw waaw, Mbàkke yaa sañ li fi
ay jaloore.
Jëfu ci Seex Saal, jëfu ci Seex Saal, ay baay Saal, sang bi sant la war ci jamono. Sang bi, sang bi.
Saali wooy sang bi sant la war ci jamono.
Jëf leen ci baay Saal waleen ci seen Saal, ay baay Saal, sang bi sant la war ci jamono.
Ci Seex Saal.
Sang bi, Sang bi.
Baay Saal. Saali wooy
sang bi sant la war ci jamono.
Am ba am jeex am Sëriñ Saal Mbàkke daa yaata manu gan moo ñu doy ci ji jamono.
Ba am jeex.
La ca gën moo ca gën Mbàkke daa yaata manu gan moo
doy ci ji jamono.
La mu defal Seex Béthio teewu koy loxo ca kaw. La mu defal Seex Béthio teewu koy Béthio Maam Bambi Caam xam na koy
borom jamono. Lam defal Seex Béthio
teewu koy borom jamono. Maam Bambi Caam Seex bi la mu jëfal Sëriñ Tuuba Ci am alal ja doo am xol ba Seex Béthio jël na ndam li.
na koy borom. Galam gee. Jëfal Sëriñ Tuuba
ci màggalam geelo fas yéene way la jaadu na ngir Yàlla ci Seydina Muhammadul tajebbalu. Sëriñ Bamba naa la way arab xawma arab ma wa wolof ci barke mbër ma dem Jolof ba del si taw ma jébbalu. Sëriñ Bamba duniya yaa ko moom, yaa nuy dundal nul ci sa koom, yaa am lu gën saxum juróom, dundal nga gaayi jébbalu. Sëriñ Bamba nun sunu bon gi sa baax moo koy defar ëllëg mu baax, loola waral nu ngoy ci Seex Amadu Bamba jébbalu. Yaa man file te man fële, ay Mbakke yaa man kile te man kële, yaa man ku gaaw man ku tële, yaa war a woote jébbalu. Man loo amul soxlawuma lu keneen amal bëgguma, yomal xiyaam yóbbaale noo te yóbbu gaay jébbalu. Cheikh Ibra Fall jaraw lak yow ku la bañ dana lak, yow mal xiyaam kuñ fa lak dala bañoon ci xarnu bi. Amadou Fall Sayar Njaay biranji bi ma cëngaay góor jégg baay lalla Fall maami Semodu Fallu Fall. Man sakka fi Ibra Fall wa fi tariqatil kamal in lam yatub lisil jalal laqal nasab xan nakar. Jaaraama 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 maam Cheikh Ibrahima Fall.
Mbokk yi, dégg ngeen sëñ Ablaye mi nga xamante ne nii noonu la duggee ci jotaay bi. Bala ñu dugg ak yow ci xasaayit yi dëgg-dëgg, tey bu ñu bëggoon a xam kan mooy sëñ Ablaye, buñ ko soxlaa fan lañ koy fekk ak i tëddee noonu, ndax sëñ Ablaye mën nañ ci indi ay leeral.
Sëriñ Abdoulaye Diaw xasaayit mu ngi dëkk Touba Refane.
Sunu adresse Touba Refane la, fa la nu yaroo, donte Ndakaaru gi la nu gane àdduna, waaye Refane mooy sunu base, mooy sunu lépp. Ñu yàgg a nekk tamit ci xasida yi, di ci nabb nabbi rek, ànd ak ay jànkat yu mag, sunu ay nijaay, sunu ay baay, sunu ay mag, di leen aw, di leen jàppale ci xasida yi, ku mel ni Sëriñ Ibrahima Mbaye Thianar, Sëriñ Matar Fall bu Xombol, Sëriñ Mbaye Ndiaye bu Touba, Sëriñ Bada Ndiaye Poufun, Sëriñ Ibrahima Tine Touba Refane. Ñooñu ñoo nekk ñi nga xam ne ñoo nekkoon sama ay mag, sama ay wayjur ci xasida yi, moo leen doon jàppale ba Yàlla dogal ñu itam ñu jéem a aw sunu yoon rek nekk ci. Waaye nag ku ñu bëgg a woo ku ne su ñun ngay woo directement, waaw, sunu numéro moom nga ñuy woowee. Ñu ngi fii nag ci Ndakaaru, Grand Dakar, foofu la ñu nekk. Waaye nag teewul fu ñu am programme wala ay yitte yu ñu war a dox, dina dem doxi ko daal di ñëwaat incha allah.
Jërëjëf sëñ Ablaye, tontu yi ak leeral yi am na solo ci laaj boobu. Mbokk yi, dégg ngeen ni nga xamante ne nii noonu la ko digtale ci biir. Képp koo xam ne yittewoo nga ko, barab bi nga mën a jaar ba jot ko, mu nekk lu am solo. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Waaye sëñ Ablaye, maanaam njàngum xasaay, bëggoon naa xam ndax da nga jékki rek dugg ci wala dañ la cee dugal, ak itam kañ la sëñ Ablaye di yëngu, tàmbalee yëngu ci xasaay bi.
Njàngum xasida, li tax ñu doon ko ginnaaw dogalu suñu borom, danoo yaroo suñu kër nijaay Touba Refane, te moom mën naa ne ñëpp xam nañ ko, muy Modou Mbaye rajo, moom mooy tur bi gën a siiw, ñu gën koo xam ci Pape Mbaye tamit. Moo nu yar, nekk wëllëree Serigne Fallou Ndiaye jànkat, tudde wante doom. Mën naa ne muy Khadim Gueye, muy Fallou Ndiaye, muy keneen ak keneen, ñëpp ci ay loxoom lañ commencé njàng, moo leen doon animé ñoom ñëpp, moo ma yar. May ànd ak moom tamit di dem ci programme yi. Sama premier métier mooy wàllu yi, ànd ak moom di dem ci ay programme, ba dem naa ba man kese may ànd di dem programme, wala keneen lay àndal mooy jàppale. Ci loolu ci lañu taatane xasida yi, bëgg ko.
Doon nga yëngu ci école yi.
Bi ñuy jàng sax ci daara ji, teewul ñu ngi bàyyee xel xasaay, ba mën naa ne li nu bayit yi nu njëkk a mokkal muy man zanna ni man sanna an na ko toxaakil bachan, roy waay ci lépp nag, mu ci xasida yi, mu ci doxalin. Ndax man du ma jàpp nit rek, bu doon njàng mu neex laay jàpp nit, kon xëy na dinaa bëri loolu ay jàngkat, ndax ñi mën a jàng bëri na. Waaye damay roy nit ki ci jikkoom, ci doxalinam. Waaw, moo tax sëñ Modou Gallass mooy sama idole. Sëriñ Abdoulaye Seck nag moom laa njëkk a roy. Moom moo doonoon koo xamante ni fu may jànge moom laay jàng. Fanaan naa baas ba tàyyi, du ma jàng benn air bu dul sëñ Abdoulaye Seck. Waaye mu dem ba ñoom mook Modou Gallass benn lañu. Modou Gallass di ànd ak moom, seeni air daanaka xaw a doon benn. Moo tax ma jël Modou Gallass ba Yàlla dogal connaissance bi ma am ci Modou Gallass aw ma koon ci Abdoulaye Seck. Loolu moo waral ma topp Modou Gallass. Teewul nag leen yenn saa yàlla baax ñu am lu ñu mënal suñu bopp, nekk ca air yoo xam ne Yàlla moo ñu ko dimbali. Ak këram lañu fanaan naa baas it ba tey nii lañ ñëw jàppale ma ci njàng mi, aw ma bët set, te ñoom ñëpp ay jàngkat xasaayit lañu. Rakam bu mbokkal ndey ak baay, sëñ Abdoulahat Mbaye, moom it kasaalika, fu may jàngi bu ma ko woowee day ñëw. Bés bi dafa firnde lu bëri bëri, ndax tey jii may wax ak yow day sant sëñ Fallou fee ci Masaalikul Jinaan. Yàlla dogal mu boole ma ci ñi mu parrainé bés bi. Loolu xam nga lu rëy la. Kon connaissance bi sama diggante moom, mënoon naa ko di roy, mënoon naa koo jàpp te du ma gestu, te su boobaa damay am fula ju toll nii nekk ci xasida yi rek. Waaye li ñu boole man ak moom dafa bëri. Li ma gën a marqué ci moom nag mooy ku yëg doomu aadama. Man yëg doomu aadama rek, loolu laa gën a marqué ci Modou Gallass. Mooy xool yow yaay diw, moo xam nga suufe, moo xam nga xeebu lool, moo xam yoroo dara, ak koo mën a doon dalay fonk, dégg nga. Te it dina fexe ba lépp loo ko yëgal ci kàttanu suñu borom, dina bàyyi lépp lu mu jàpp ñëw fekk si la. Ndax sama tuut tànk bi keroog bi ñu koy ngénte ci jamonoy corona bi la, couvre-feu, mais dafa bàyyi lépp ànd ak gaa yu baax yi ñëw taxaw ko, jàng ko ba mu jeex. Ba dégg nañ ci micro bi mu ne man sax faale ma couvre-feu. Kon ñi feet ñi seede nañ ko. Kon nag ku jar a jàpp la, ku neex a jàpp la, ku baax la, ku woyof la, ku mën a jàng la. Waaye njàng mi li mu koy mën-mën nit jikko ja, waaw, man loolu laa ko jàppee.
Ci jànkat yi, Koo xam ne day rajas ci ñoo xamante ne nii kenn ku ci nekk am na bu la ci boo bu ma jàpp ne moo la ciy dàqal daal, ndax man nii ngay gis njàngum aw ak njàngum rajas, maanaam njàngum aw man moom laa gën a bëgg. Léegi nag dama bëggoon a xam ne yow sa diggante ak njàngum rajas ak njàngum aw ban moo la ci.
Bu dee sama njàngum bopp, man su may jàng, man su may rajas laa gën a yëg sama njàng. Su may jàng may rajas laa gën a yëg sama njàng. Waaye bu dee njàng mu neex, njàngum aw la. Njàngum aw moom, wax dëgg Yàlla, jàpp naa ne mooy am njàng sax nag moo gën a neex ci nit ñi jàng, ndax dafa am rajas ba pare am njàngum aw, te ci biir aw bi di nga dégg loo xam ne day bëgg a dàq li kiy jàng di jàng. Kon moo tax njàngum aw bu Modou Gallass toogee di jàng, moom mu daaj moom ma dàqal mu rajas. Waaye man tey jii su may jàng sama ci baas, sama rajas laay gën a am yëg-yëg. Loolu nag suñu borom moo ko dogal. Waaye njàngam aw moom, wax dëgg Yàlla, lu ma neex la, te it ci laa nekk, wax dëgg Yàlla, ndax Modou Gallass moom buy jàng bañ na ko ba yenn saa yi sax balaa dugg ci baas bi dama koy déey ne ko nang ma jàngal nangam. Loolu def naa ko ba tàyyi. Sama ngénte it day jàng mu yàgg mu ne: "Ablaye, loo bëgg loolu laay jàng." Ñëw ñoom ñëpp ñu ngi koy dégg, ma ne ko: "Jàngal ma assir." Dégg nga, kon njàngum aw moom mooy li nga xam ne moo ma gën a neex ci bu nit di ko jàng. Waaye nag bu dee jàng ba am ci yëg-yëg, ci rajas laa koy amee.
Bu dee jàng ba am ci yëg-yëg moom, ci rajas la koy gën a gaaw a jote daal. Tabaarakallaahu, leer na, tege na ci itam fi mu war a tege. Naka noonu itam wolofal bi, macha Allah, am na solo lool. Ñu ngi lay jaajëfal, di la ñaanal suñu borom doole la defal tawféex, ngeen dajeeg li nga xam di wut ci xasaay di, macha Allah. Yaakaar naa tey képp koo xamante ne yaa ngi topp fii, da nga am mbégte ci yëkkati xasaay di nga xamante ne nii noonu la ko doxalee. Waaye mu mel ni rek, sëñ Ablaye, bala may jeexal ak yow, arab dafay faral di wax naan: yujadu fi nahri maa laa yujadu fil bahri. Yenn saa yi da ngay fekk ci dex loo xamante ne amul ci géej. Mu mel ni loolu coobare suñu borom la. Maanaam ñëw ma pour siiwal la nag, waaye am na lu ma for ci wewu bay ci koo xamante ne nii nee na ma sëñ Ablaye, Yàlla nangul na ko mu nekk borom ijaaba. Xëy na am na lu mu ci xam, am na luñ ci waxtaan. Sëñ Ablaye, loolu noo koy dundee ak xasaay di?
Waaw, loolu de xam naa li ma ci wax du bëri, ndax su ma juumul dama naan c'est la première fois kon xanaa ma ciy jéem a wax. Ñi sàkku lu mel noonu bëri na lool. Am na ñu jóge woon ba Mbuur ñëw fii, te Yàlla dogal émission ba defuma ko, ndax dama jàpp ne jëf moo gën wax. Te jamono ji fi mu toll nii, boo nekkee di wax dañ naan ah, moo ñëpp a yem. Te léegi gis ngeen réseaux sociaux yi, gis ngeen ni mu mbir mi demee léegi. Boo duggee ci TikTok bi rek gis wax ji. Kon boo toogee nag naan damay def lii, ku ñëw ma defal lii, dama yaakaar ne loolu amul benn njëriñ, amul xorom. Li am solo mooy ngay jëf, te koo jëfal mu kontaan ci yow. Yàlla dogal na nag loolu nga wax noonu, ba ñu amee 19 ans ba léegi ñu ngi ci, waaye ñu bëri yëguñu ko. Dañ doon def te Yàlla tax, di def ci suuf tamit. Daanaan faral di def sax ku ñëw sàkku ci ñun dara, ñu waat loola, wallahi azim, ne la waatal, bu fekkee doo dem ci kenn ne ko nangam, nga waat ma defal la ma defal, bàyyi nga dem. Waaye nag xëy na nit ñi seen ak mbaax ak jamono ji ni mu mettee, jafe-jafe yu bëri moo waral koo seqal dara mu yéenewaat mbokkam wala xaritam boole la ku ne. Waaye loolu nekkul lu may wax ci réseaux sociaux wala internet wala yu mel noonu daal. Waaye nag Yàlla daal dimbali nañu ba alhamdulilahi rabbil alamin, képp koo xamante ni jëflante nañ ak yow, doom lu la naqari ci ñun. Waaw, loolu nag laa ci mën a wax.
Jërëjëf sëñ Ablaye, comme ni mu ko waxee rek, tabaarakallah, noonu la demee. Ndax yaakaar naa sax ci ki nga xam ne ci lañ ko jote nii lañ ko waxee, mu nekk itam lu am solo loo xamante ne nii dimbali jaami Yàlla yi la, tabaarakallah. Kon Yàlla na suñu borom mottali li des. Mu mel ni ñu ngi bëgg a yeggi nag ci ndajtali. Xam naa bala ñuy yëkkati jataay bi rek, faw da nga ñu ñamal benn maam jaara, waaw, wala yaa xam noo koy tëjee. Waaye dama lay bàyyi nga sant ñi nga xamante ne nii.
Lu suñu borom ci nodd googu, ndax yonent bi li mu waxoon rek, saa yu déggee nodd nga teewlu ko. Dañuy faral di wax ne sukuraat li tax muy metti bokk na ci ñuy nodd ngay wax, rawatina nag mu doon wax joo xam ne amul njëriñ. Waaye li jàpp nañ ne ci liggéeyal Yàlla la. Kon sunu borom moo ñu gën a xam li ne suñu biir xol. Maa ngi sant nag mbooleem waa Touba Refane, Gépp di sant waa daaira Kanzul Muhtadin bi nga xam ne suñu borom dafa dogal tey falaa nekkoon di nabb nabi xasaay ba Yàlla dogal tey mu doon daayira bu mag, ñu am luñ ma fa fal loo xamante ni maa nga ca di nabb nabi. Bi ci des mooy maa ngi nuyu nag waa Ndereb gépp, ndax mën naa ne man damaa bokk Ndereb, samay maam a nga fa, samay nijaay a nga fa, wax dëgg Yàlla. Kon nag sant nañ bu baax a baax, di sant Sëñ Saliou mi nga xamante ni sama rakk la, sama xarit la. Wax dëgg Yàlla liggéeyam sell na ba Réfane gépp xam nañ ko li muy doxalee. Kon Yàlla na Yàlla yokk xéewalam. Sëñ Ousmane, ñu ngi am mbégte bu baax ci émission bi, bëggoon nañ sax mu gën a tawféexe, waaye tey daf fekk mu xat lool, am ci bërëb bu nu jëm ci ay programme, moo tax mu demee ni ne kon ñëpp dañuy ñëw soppee ñëpp. Di sant bu baax jànkatu xasaayid yi nga xam ne ñoo ñëw fekk si ma, te wax dëgg Yàlla du tey rek la, déedéet, fu ma leen soxlaa nu ñëw ànd ak man, te xasida yi rek tax nag, leneen taxul. Kon Yàlla na Yàlla gën leen jàppale. Waaw, di nuyu sama soxna, mu ngi ci biir, mooy xam naa deuxième dame la ko gars yi wax, mu ngi ci biir. Waaw, première dame mu ngi Touba Refane. Kon di soxna si nag, soxna Xaadim, sama rakk la, sama xarit la. Wax dëgg Yàlla foo ma gis ñaari rek gis ko, lépp lu ma nekk mu nga ca. Moom maa moom benn bu doon góor mën naa ne sama seex lay nekk. Kon maa ngi koy sant di ko gërëm, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Xam naa bu ñuy daaneel rek ñu woy Maam Jaara, bu ko defee gars yi daal ci aw tuuti, ñu daal koy tëj incha
Mu doonoon tey émission bi nga xamante ne moom la ñuy wax jotaayu taalibe, ñu àndoon ceeg suñu mbokku taalibe sëñ Ablaye Diaw Xasaayid, ñu di ko ñaanal bu baax a baax suñu borom taxawu ko barke sëriñ bi, ndax liggéey bi macha Allah mu ngi koy jaarale ci yoon comme fi mu war a jaar. Waaye di sant mboolem ñi nga xamante ne nii ñoo ñuy topp ci Ndereb TV, rawati ci émission bi di jotaayu taalibe, di leen ñaanal fu ñu nekk rek, lépp luy seen yéene ak seen yitte, yàlla na suñu borom taxawu ko, defal leen ko nu kawe seen jort. Kontaan nañ bu baax, sant nañ la bu baax a baax. Yow tamit waa Ndereb TV ñu ngi lay sant bu baax ci jàppandal gi, ndax xat-xat yi bari na, waaye teewul ngir yaatal rek ak itam loo xamante ne nii day dollee boole, xëy na moo taxaw moo tax nga taxawee nii tey. Waaye ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci jàppandal gi, di ñaanal ñëpp jàmm, di sàkku si ñëpp suñu borom mu ñu ñaan ci suñu borom fa tabarakallah mu defal ñu tawféex ak ñu yokk bu baax a baax ci liggéey bi. Waaye sëñ Ablaye, bala nga yëkkati xasaayit, bëggoon naa nga waxama sa gis-gis ak waa Ndereb TV.
Bu dee dëgg rek moo tax ñuy wax, yàgg nañ leen bàyyee xel, ndax man abonné naa ci laa nekk, lu ngeen taatan maa ngi koy teewlu. Te boo xoolee seen commentaire rek nga xam ne macha Allah am nañ ci yëg-yëg, am nañ ci mbégte, yéen a ngi koy doxalit. Te amul benn émission booy seetaan war cee mën a critiquer ne lii waruñu koo def, ndax xam nga léegi site moom bëri na. Waaw, ku mu neex nga ubbi sa site, waaye li am solo mooy nga boole ci liggéeyal Sëñ Tuuba, te xam ne lii ba ilaa yawmi diin mën nañ koy seetaan. Waaye bu dee wax rek sànni mën naa indi ay jafe-jafe ëllëg. Waaw, loolu man ma leen ciy gën di ñaax, di leen xamal ne ñu ngi seen ginnaaw zahiran wa baatinan. Incha Allahu képp koo xamante ni sunu nit la, sunu xarit la, sunu lépp la, dinañ fexe ba ñu abonné ci site bi di teewlu maanaam li nga xamante yéen a koy taataan.
Waa jërëjëf sëñ Ablaye, xanaa kon da ngay ànd ak sa gaay rek, bu ko defee ngeen yëkkatil nu loo xam ne moom ngay tëje, moo xam soxna jaariyatullaahi la wala lépp loo xam ne daal da nga koy tëje, bu ko defee ñu baaxee ko ñi nga xam ne ñoo ñu doon topp, di wax suñu borom nañu defal tawféex, ñu gisante beneen yoon.
Yomal xiyaam yóbbaale noo te yóbbu gaay jébbalu. Cheikh Ibra Fall jaraw lak yow ku la bañ dana lak yowmal xiyaam kuñ fa lak dala bañoon ci xarnu bi. Amadou Fall Sayar Njaay biran ji bi ma cangaay góor jégg baay Lalla Fall maami Semodu Fallu Fall. Man sakka fi Ibra Fall wa fi tariqatil kamal in lam yatub lisil jalal laqal nasab xan nakar. Jaaraama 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 maam Cheikh Ibrahima Fall. Lamp bi Seexi Bamba taal leeral na réew mi ay kamal, yal na nga dolli bërëxe diggante ñu ki jëmmati dañ daan dajey naani butéel yaata nu jëbulu ji ca teel faal njaga yaare yi pexe. Wa abla naan noora ala noorayne ay Mbakke defal nu saadatu daarayni. Jaaraama Sëriñ Mbakke Madina rijaalullaahi, yaa di sëtub Seex Bamba mi doon ni laayi. Yow yaa ko jub te jubal te jublu Yàlla, moo tax nga am garaatu buur ba Yàlla.
Durus kitaabu laay lay fanaane, waxtaani sangi Mbakke lay waxtaani. Baayu Sëriñ Seex Bombaali, baayi borom ñaamar, maami Sëriñ Seex Mbakke royukaay la. Wa ablana noora ala noorayne, ay Mbakke demal nu saadal daarayne. Fi ngan ngi leen njuuma jommalul boppam, Soxna Jaara moo dim nay.
Bismillahi tema jóg.
Ana soppey Maam Jaara, jommalul boppam, Soxna Jaara. Waaye yiw nga te way nga te foro. Dellu noppi di sellal, yow la Yàlla jox barke.
Waaye yow nga te way nga.
Te foro nga te fol nga.
Dellu noppi tey sellal, yow la Yàlla jox barke.
Mas la julli te jàppul, mas la julli ta doora xëy sangam tuubal, daal di wal këram buubal.
Mas la julli ta jàppul.
Mas la julli ta werudul, doora xëy
sangam tuubal, daa di wa këram buubal.
Nuy ji ay dëkkandoo.
Ay ki jigéenam.
Soxna Anta Njaay mbokkum Taala Anta moom maaram.
Ji ay dëkkandoo.
Nuy ji njëkki jigéenam, Soxna Anta Njaay mbokkum
Taala Anta moom maaram.
Lee waral borom Gaawaan di rakki Bambay.
Jaamam.
Jam sa illa jam baatin moo waral mu diw xaadam.
Waral borom Gaawaan.
Ana soppey borom daaro sa illa jam baatin moo
waral mu dim xaadam.
Soxna Jaara war naata kuy jigéen nangul Maam Jaara war naata kuy jigéen Bu sabaali war naata kuy jigéen Tekki say takkaay di nga jox boo jure mu diw yaaram.
sëriñam. nangul sëriñam. nangul sëriñam. Soxna Jaara war naa tax
kuy jigéen nangul sëriñam.
Tekki say takkaay di ko jox boo jure mu di yaaram.
Soxna Jaara mas naa jël aw semeñ. Ndeke booba day bëgg a tàngal kafe bégal sëriñam.
Soxna Jaara mas naa jël
aw semeñ di xar gaalam. Booba
day bëgg a tàngal kafey bégal sëriñam.
Ndeke booba day bëgg a tàngal kafe bégal sëriñam.
Booba day bëgg a tàngal.
Maam Jaara jël na gaal. Ndeke booba day bëgg a tàngal kafe bégal sëriñam. Ndeke booba Maam Jaara jël na gaal. Ndeke booba day bëgg a tàngal kafe bégal sëriñam. Booba
day bëgg a tàngal kafey bégal sëriñam.
Soxna Jaara yaa bën geeñ mbambulaan mi naan. Maam Jaara yaa bën geeñ mbambulaan mi naan. Bu sobaali yaa bën geeñ mbambulaan mi Déggatoo fi kenn ku mar baa ku gantu bay bañ a wal.
naan. Walwal. Soxna Jaara yaa bën géej.
Mbambulaan mi naan walwal. Déggatoo
fi kenn ku mar baa ku gantu
fi ba Poroxaan. Déggatoo fi kenn ku mar baa ku gantu bay bañ a war.
Déggatoo fi kenn ku mar baa ku gantu
fi ba Poroxaan. Déggatoo fi kenn ku mar baa ku gantu bay.
Poroxaan déggatoo fi kenn ku mar.
Tuubaa Ndereb ba Poroxaan déggatoo fi kenn ku mar baa ku gantu.
Poroxaan déggatoo fi kenn ku
Waa Tuubaa Ndereb am ngeen ndam, déggatoo fi kenn ku mar.
Tuubaa Nderab am ngeen ndam, déggatoo fi.
Yéen waa Tuubaa Ndereb am ngeen ndam, déggatoo fi kenn ku mar baa ku gantu.
Am ngeen ndam, déggatoo fi kenn ku mar.
Baa ku gantu bay bañ a wale.
Waltuf bina wa qawwina wa kun lana wa hab lana xusna alxitaami rabbana wa salliyan ala nabi wa sallimi waqdi bi xaajata kulli Muslim barke sel xadim.